Islam lañ judd. Ñooñu bu ñu leen jàngalee seen alxuraan ci tout tànk, jàngal leen seen diine, bu ñu màggee, képp ku leen bëgg a proposer leneen dul, parce que alxuraan moo fort, diine islam dafa fort, képp ku mu jiitu ci yow pour ñu këf la dootul yomb.
Diine.
Kon nag ni ñu féetale suñuy gone ba nga xam bu ñu nekkee ay mag di def lu leen neex, loolu tant que réglé wuñ ko pour ñu xeex ak mouvement LGBT yi ak homosexualité du yomb.
Du yomb.
Kon nag man jàpp naa ne xeex bi ñaari pàcc la. Benn bi mooy li nga xam mooy xeex bu jàmp bi, mooy liñ jël suñuy carte d'identité, su ci liñ jël suñuy permis de conduire def ci genre. Bureau boo dem ministère, léegi ministère yi foo dem am na bureau genre. Te bureau genre yépp li ko lal mooy ngóor jigéen. Comme ni nga ko waxee, UNESCO jéemoon fi ay pexe pour soppi suñu système éducatif, pour dugal njàngum sëy mu teel ci xale yi nga xam ñu ngi am ay 5 at jëm 18 at, muy loo xam ni njombe lu rëy la doon doon bu fekkonte ne bàyyi na mu jàll. Yolomalun seen, danoo yolomal seen ngemb nag, waaye tekkiwuñ ko. Ñoo ngi gis ni ñu ngi jéem ci yeneen pexe. Actuellement ci école yi ñu ngi def ay affiche yoo xam ni day fésal ngóor jigéen ci école Sénégal yi. Kon jàpp nañu yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ñi ngi ci, mais ñun li ñu jàpp mooy xeex bi nañ ko def ci ñaari boor: mooy nañ am loi buy tere ngóor jigéen ci Sénégal, mais également nañu xeex pour que ñu soppi ni ñuy tàggate suñuy tuut tànk ba xam suñuy xale daan njëkk ci ñoom, musulman bi comme chrétien bi, ku ci nekk ñu jàngal la sa diine, jàngal la sa aada, jàngal la sa cosaan, jàngal la jaar jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal la jaar jaaru mag ñu baax ñi nga xam si ak li nu bind, nga xam ne ñoom ñëpp danoo liggéeyal seen borom ba keroog ñuy dellu wuy ji ko. Kon ñun jàpp nañ ne loolu mooy liggéey bi. Loolu nag ñoo ngi ci, yombul nag, ndaxte ñi ci sunu kanam duñu ko yombal, ndaxte ñi nga xam ñoo am alal ci àdduna bi, ŋànk seen doole, nga xam ñoo yore banque yi, yore service yu ëpp doole yi, yore média yu ëpp doole yi, ñu tudde leen les Illuminati, nga xam dañu am seen projet mondial, donc du nouvel ordre mondial. Ñooñu neexu ñoo xeexal ndax dañoo am doole. Te Joe Biden mi nga xam si bokk na ci seen kàngam yu mag yi, moom mi nga xam si bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy nommé ministre boo xam si góor ji, jabar ji muy présenté góor la comme moom. Kon ñoom jàpp nañ wala ki nga xam ne moom mooy jëkkëram, muy ñaari góor yoo xam ne couple lañ bu leer, ca fañ koy nomee la wax ni kii mooy sama borom kër. Man jàpp naa ni Loolu musiba naaru laay la.
Loolu musiba.
Te loolu kooku mu nga xam moom moo ko def muy Joe Biden. Moo tax la ma waxoon Sénégalais yi bi ñuy élection yi amee, ma gis ñu bari faral démocrate yi, ñu bari faral Joe Biden. Man leen yéen a ngi faral seen musiba.
Ils n'ont rien compris.
Ma ne leen yéen États-Unis, Sénégal, ñun li ñu gëm ci suñuy valeur, bu élection amee da ngay faral républicain yi. Naam suñu yoon nekku ci, parce que faral taxul nga man ci dara, parce que boo faralee.
Mais suñu yoon nekk na si sax, certes de grande dame, parce que ñoom dañoo am aussi même mise suñu dëkk yi.
Voilà, looloo moo tax ma ne. Wax li may wax mooy mënoo koo soppi parce que doo voté. Waaye nag kuy faral da ngay faral ki nga xam si yéen a bokk ngëm-ngëm.
Voilà.
Yéen a bokk gis-gis. Parce que démocrate yi ñoom lépp luy xeetu mbon ci États-Unis ñoom ñoo ko incarné. Naam ñoom ñooy gën a oyofal immigration bi, parce que ñoo amuñu problème pour vraiment faciliter immigration pour ña fa dëkkul ñëw fa. Waaye loolu intérêt la. Mais ñi nga xam ne nag ñoom ñooy défendre valeurs yi États-Unis mooy les républicains. Maintenant naam nag Donald Trump dafa nekkoon ab dof boo xam ne valeurs yi muy incarné baax na, waaye moom moo dof. Mais républicains yi, à part lu ñu leen mën a tuumaale mooy di jaay doole ci àdduna bi bu ñu nekkee ci nguur, di jéem a nangu koom-koomu jàmbur yi ci àdduna bi, di créer ay guerre, ñoom yooyu lañ fiy def. Ñoom loolu tax nit ñi ragal leen, républicains yi. Ñoom président yi fi gën a andi ay jafe-jafe ci àdduna bi, créer ay guerre, dem jaay nit doole ci pétrole am ak ci ay xeetu meññeefam, loolu ñoom ñoo ko def. Wax dëgg yàlla ba noppi am na tamit yeneen jafe-jafe yu ñu am ñoom républicains yi, waaye ci valeurs yi ñoom dañu yore ay valeurs puritaines yoo xam ne yemuñu ak démocrate yi, parce que démocrate yi dañuy nangu ay avortement, dañ koy légaliser, dañuy nangu ngóor jigéen. D'ailleurs état yi nga xam ngóor jigéen yi ñoo fa ëpp, démocrate yi ñoo fay gagné. Kon nag jàpp naa ne sénégalais yi boobu xamuñu woon enjeu wu élection États-Unis, moo tax ñu faraloon Joe Biden. Bi mu ñëwee pour la première fois, parce que Obama def na fi njombe lu ne, mais président Obama nommé wul woon ministre boo xam ne ñeme naa taxaw fësal ne man sama jëkkër mi ngi nii, te jëkkëram nekk góor, nekk góor comme moom.
Mu nekk
Kon nag man jàpp naa ne loolu président Macky Sall nag, sànq li nga wax, bi président Obama ñëwee, contrairement ak li sénégalais yi doon wax à l'époque, la mu waxoon c'était pas une réponse ferme. Daf ni Sénégal pareegul pour daganal ngóor jigéen fii ci réew mi. Dane le Sénégal n'est pas encore prêt. Kon ça veut dire que ñu ngi koy waajal pour mu pare. Man loolu laa jàpp, parce que li muy def nii sax war na ko, parce que dem di def di voter ab loi boo xam ne day tere journaliste ñu wax ci ngóor jigéen, kon mi ngi ci waajal gi. Mais man jàpp naa ne la mu waxoon ca la nekk. Kon nag booba réponse bi du woon réponse bu ferme wane ni du fi mos a amee, parce que man loolu li ma gëm mooy réponse ferme bi moo doon Ne président Obama ngóor jigéen duñ ko mos a daganal suñu réew, du fi mos a amee. Mais ba mu waxee lool ci kanamu Obama, dafa dem tamit ci benn télévision iTélé, ñu laaj ko ndax góor jigéen yi am nañ ay droit Sénégal. Mu ne waaw, am nañ ay droit. En tout cas ñun Sénégal duñ leen bundu xataal. Ñun gouvernement bi, le gouvernement du leen bundu xataal.
Le
Journaliste bi ne ko: ah, kon mën nañoo def lu leen neex ci mbedd yi, fësal seen ngóor jigéen? Mu ne ko: ah, loolu wóoruma. Mu ne ko: est-ce que nañ am problème population yi? Mu ne ko: loolu wóoruma, parce que ñun daal liñ mën a wax mooy ñun gouvernement bi, ñoom góor jigéen duñ am problème ak ñun. Kon kay gouvernement bi ànd na ci. Waaw, kon nag loolu li ko waral mooy comme ni ma koy waxee, ñoom ñoo ŋànk àdduna bi, yore seeni financement. Fii am na fi sax ay association yoo xam ni ci société civile lañ bokk, yoo xam ne dañuy jàppale ngóor jigéen ñi, parce que góor jigéen ñi, association yi nekk fii, ña nekk seeni chef ca kaw ñoo yore xaalis ci àdduna bi di financer. Moo tax am na ay association de la société civile yu bari fii Sénégal yoo xam ni ay góor jigéen ñoom ñoo leen di financer. Loolu moo tax ñoom it koo ci déglu du am réponse bu ferme. Koo ci wax ndax d'accord na wala d'accord, du ko ñemee fësal, parce que ko fësalee dootul jot financement. Ñun nag danoo bokk ñi nga xam ne dañuy wax suñu xalaat, di ko wax ci nin ko gëmee te jiital suñu ngëm-ngëm, parce que dañoo gëm ni alali àdduna wërta tax ngay salfaañe sa ngëm-ngëm, parce que àdduna bii dañ fee jaar dong di dem. Yàlla subhaanahu wa taala rek moo fi nekk.
Boo dundee 90 ans sax bëri na.
Kon nag ñun keneen Waaw, loo dara jaru fi.
Voilà.
Ngay salfaañe sa diini pour ay intérêt yi àdduna. Ñun duñ ko def. Kon nag ñi koy def, ñoom nañ jël seen responsabilité, mais ñun suñu rôle mooy taxaw temm xeex ak ñoom ba duñu yàq suñu askan, parce que boo bëggee yàq askan rek dugal fa ngóor jigéen, parce que bu ñu demee ba góor jigéen law ci réew mi, mooy suñu réew yàqu na. Kon nag ñun dañ ciy xeex li ñu mën, ànd ci ak ñi ko xam si gëm nañ comme ñun li ñu gëm, muy ànd sàmm jikko yi. Ñun ñëpp ñu àndandoo di ci woo sénégalais yi pour que wax leen ne sunu askan song nañ ko, góor jigéen ñi song nañ sunu askan. Bu nu seetaanee sunu askan wi dana nërmeelu, te bu ëllëgee dinañ ko layoo ci bis penc ci kanamu sunu Yàlla subhaanahu wa taala.
Même le Vatican, il a été clair sur ce sujet. Moom wax na ne carrément du bénir benn union entre góor jigéen.
Déggoo li ma la wax, ñaari diine yin gëm ñun fii Sénégal, effectivement wax naa ko, nee naa la ñaari diine yin gëm, muy diine islam ak diine chrétien, dañuy tere ngóor jigéen. Ñaari diine yëpp d'accorduñ ci góor jigéen, parce que góor jigéen Musiba la ci askan.
musiba la.
Bés bu góor jigéen lawee, te projet Illuminati yi, xam nga tax ñu boole ngóor jigéen, góor jigéen arme bi gën a am doole ci seen projet bi la, parce que ñoom seen projet mooy ne nit ñi wàññeeku ci àdduna bi ba noppi na mbon yaatu. Ku bëgg a bon bonal. Loolu mooy projet Illuminati yi, wàññi nit ñi ci àdduna bi. Parce que boo bëggee wàññi nit ñi, mais da ngay fexe bañ nekk ay góor jigéen. Parce que bu dee ñaari góor ñoom ñooy séq, ñaari jigéen di séq, doom dootul juddu. Bu ko defee dana leen permettre ñu wàññi population mondiale, parce que ñoom dañ ni population mondiale mi ngi toll actuellement ci près de 8 milliards. Fii ak 2100 day dem lu mu gàtt gàtt 15 milliards. Waaw, loolu ñu ne ñoom loolu garaaw la, kon nañ fexe ba nit ñi wàññeeku. Alors que ñun way ngëm yi dañoo gëm ni, surtout ñi nga xam si ñun musulmans yi, dañoo gëm ne lu ñu gën a mën a yokk nit ñi di yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñun lañ gëm, ñoom contraire bi lañ gëm. Li ñu gëm mooy na nit ñi wàññeeku. Loolu moo tax ñuy dem di financer ay césarienne pour que jigéen jëne dem ne ko gratuit, doo fay dara, kaa ñu xotti sa biir pour du jur lu bari, parce que kuy juree césarienne du bari ay doom. Ba noppi nag di leen defal planning familial boo xam doo ci fay dara, ba noppi di def avortement médicalisé. Yooyu yëpp li ko lal mooy bu nit ñi yokk. Loolu mooy projet bi nga xam ni mooy borom benn gis-gis bi. Nga xam ne ñoom ay Illuminati lañ, nga xam ñoom ay franc-maçon lañ, nga xam dañoo am seen nouvel ordre mondial, gëm ni àdduna bi dafa war a tënku ci neneen nu bokkul ak ni ko Yàlla subhaanahu wa taala créé. Kon nag ñun ay way ngëm lañ, ëllëg dañuy rendre compte devant le bon Dieu. Kon dañoo war a taxaw xeex lañ ci war a xeex pour que ngóor jigéen bañ a law Sénégal. Ku ci nekk am nga ci responsabilité, ku ci nekk nga ñëw bokk ci xeex bi pour que ñu fexe ba képp ku ñuy jiite ñun sunum réew, ñun la ñun ngóor jigéen du fi law, parce que am na réew yoo xam ñemuñ ko faa lawal. Kon nag Sénégal ñu ngi def ay jéego yu mag, na ko nit ñi yëg. Góor jigéen yaa ngi gën a am doole Sénégal, ñu ngi gën a yaatu ay association góor jigéen. Gis nga Jamra tuumaal na fi ministre de l'intérieur ne ko am yéen bi ngeen di ñëw, association góor jigéen yi mi ngi woon ci 16, 16. Actuellement, avant Aly Ngouille Ndiaye di dem ministre de l'intérieur, mi ngi woon ci 32.
D'accord.
Loolu lu garaaw la ci réew moo xam ne dañ ne ay jullit ak ay chrétien ñoo fa nekk. Ay musulman ak ay chrétien ñoo fa nekk.
Rappelez aux internautes, yéen a ngi seen biir émission Le Rendez-vous de Sénégal 7 et je suis avec Dame Mbodj. Dame, ñu wax dernière partie bi mu nekk l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, nga xam ne mun nañu wax ne fu mu toll nii moo plombé li nga xam ne doxalin dëkk bi, dem ba sax demoon ba indi war nar a indi fi kaw fii au niveau du Sénégal. Yow nga ñëwoon fii sama plateau di sàkku si kii Adji Sarr mu génn wax. Adji Sarr wax na, Donc mun nañoo wax ne fu mu toll nii, zone d'ombre yu amoon yëpp par rapport à cette histoire, avec sa sortie, leer na wala leerul selon yow?
Ah, zone d'ombre yi kay leer na. Xam nga, man Adji Sarr, comme ni ma ko gëmee, bi Adji Sarr génnee ba léegi, dama ne alhamdulilahi rabbil alamin. Gis nga, jour bi Adji Sarr defee conférence de presse am boobu, nga xam ne mënu ma ko tuddee conférence de presse parce que les questions étaient téléguidées, may ñu journalistes yëpp ñu dem fa. Tout était préparé. Du woon en direct, dañoo dem def seen enregistrement di dagg, waaye même ca dagg ba sax dañ caa juum, parce que am na partie yu génn yoo xam ne bu ñu sañoon du génn. Waaw, ñun bi Adji Sarr paree, wax dëgg Yàlla, man damaa dem daal di toog santaat Yàlla subhaanahu wa taala.
Ah.
Pourquoi ma santaat Yàlla subhaanahu wa taala? Ba ma dégloo rek mu leer.
Voilà.
Parce que ñun dossier bi dañ koy analyser ci fait yi. Duñu fi nekk di wër di ruube. Parce que Adji Sarr, li mu tuumaal Ousmane Sonko mooy da koo siif. C'est important ñu ñëwaat ci tuumaal bi. Siif la tuumaal Ousmane Sonko ak ñaari arme. Ñaari arme yàlla njëkk a dindi ci bi mu waxee. Mu ne avocat am taxaw ci ab télé ne da koo siif ñaari yoon jour 31 décembre ak ñaari arme. Xale bi ni loolu amul. Kon jour boobu, kon xam nga ne loolu mu wax amul, parce que moom Adji Sarr, moom mi nga xam ni moom mooy ndey mbil gi, moom moo tuumaal beneen ab Sénégalais comme moom ne dafa yegg ci moom te da koo siif. Moom moo mujj wax ni man waxatuma waxu viol. Ci biir waxam mu ni man waxatuma waxu viol, waaye na Ousmane Sonko waat ndax séqul dara ak man. Xam nga kooku mooy dégager na thèse viol bi. Te viol bi la ko jiiñoon. Loolu koy wax ji féete na bopp, parce que su ñu woon man bu demoon porter plainte Ousmane Sonko, te loolu du ko woon sañ.
Mais loolu moo nekk say appréciation.
Non, du sama appréciation. Non, dama non, ay fee laa la jox.
Benn yoon.
Non, Ndiab, ay fee laa la jox. Ndiab, ay fee laa la wax.
Waxul benn yoon ko violé ko.
Non.
Yow loolu Noonu nga apprécier ay kàddoom.
Non, si. Non.
Voilà.
Non, dama lay wax ni mu ko waxee. Kon baal ma wax la ni mu ko waxee. Parce que Ndiab, yow franchement, il faut aussi ma wax la ni mu ko waxee, parce que yow li ngay wax nii, Sénégalais yi ruube yépp loolu la ñuy wax. Te Adji Sarr li mu wax lu leer la. Adji Sarr dafa dugal boppam. Dinaa ñëw sax ci détails yi lay tax mu dugal boppam, mais dama la xam Adji Sarr lu mu wax dani man sax viol bi tege naa ko nee man xam nga lu tax mu wax loolu, parce que dani man wax.
Grand Dame.
Waaw, may ma rek ma wax la ni mu ko waxee.
Man seetaan naa.
Non, mais dama lay wax ni mu ko waxee. Dama lay wax, non, dama lay wax ni mu ko waxee. Da nga may déglu rek. Dama non, li may wax lu leer naa ñu la. Adji Sarr moo waxal boppam ni man waxatuma waxu viol. Yow xanaa seetaanoo ko li mu wax. Dani man sax waxuma viol bi mooy, mais seen ñun olof la ñuy làkk. Boo nee man waxuma viol bi, mooy viol bi tege na ko ne léegi na wax ci li muy wax. Léegi daan ne moom du wax ci viol bi, daan ne léegi li muy wax mooy na Ousmane Sonko waat ndax amul lu mu séq ak man. Mais loolu Adji Sarr leeral na mbir mi, mooy que ne moom daa tuumaal maintenant. Xam nga moom daa demoon porter plainte Ousmane Sonko ne da koo violé. Mais comme xam na ne mënta teg ci loxo nit ñi lenn luy wane ne dañ koo violé, te dinaa ñëw ci ay exemple yu leer yu wane ne moom mënta teg dara ci loxo nit ñi. Waaye moom ci boppam, dama ne la moo ne léegi man na waat ndax moom yegg na ci man wala yeggul ci man. Waa léegi Adji Sarr moom kum yàpp, Adji Sarr moom mi ngi jiiñ Ousmane Sonko daf koo violé. Lu tax moom neewul d'abord maa ngi waat ni Ousmane Sonko daf maa violé, ba noppi maa ngi wax Ousmane Sonko mu waat ndax violé wu ma? Donc loolu moo doon waat bi. Waaye yow jiiñ nit ki viol, ñëw teg naan ko waatal ndax amul lu mu seq ma ak yow ko kay. Mais loolu c'est un aveu que bu fekkoonte ni moom daa am waat bu mu wóolu boppam, danaan kay léegi Ousmane Sonko na waat ndax violé wu ma. Mais waxul lool de. Dégluwaatal li mu wax, dani na Ousmane Sonko waat, man viol bi la départ, viol bi moom man sax waxatuma waxu viol bi, waaye moom na waat ndax sequñu dara. Donc Adji Sarr foofu leeral na lu bari ci génnam bi. Beneen mooy Adji Sarr moo ko dégloo damaa kontaan. Xamul tax? Parce que man yow ni nga ko waxee, yow laa njëkk a defal émission ci coowul Ousmane Sonko Adji Sarr. May leader d'opinion bi njëkk a wax ni complot la. Man Dame Mbodj assumé ko nag. Am na nag ay information yu ma am yoo xam du ma ci duggagul. Buñ demee ba dossier bi leer, parce que tamit man ku ma xam-xam ne du ma nitu caaxaan. Damaa teel a xam ni complot la et puis am ci lu ma leer ni complot la. Mais loolu jarul ma ciy dugg, mais damay dugg rek ci fee yi wane ni complot la. Gis nga Adji Sarr moom ci boppam ñi may déglu moo ne dañ koo njëkk a violé le 21 décembre. Biñ ko violé, ñu violé waat ko, violé waat ko, violé waat ko. Xam nga loolu la wax muy ñeenti yoon. Moom la wax ci enquête bi mu def ci gendarmerie. Waaw, léegi mu ne bañ koo violé, moom daa demoon seen dëkk def fa benn fan ñëwaat. Du loolu la wax. Ba mu fa defee benn fan mu ñëwaat. Donc bala ñoo ñëw ci loolu, léegi li mu wax ci enquête gendarmerie bi, Mu wuute ak li mu wax ci déclaration bi mu def keroog bi mu génnee ci presse bi. Mu ne kon moom décembre lañ ko violé woon, te ba mu ba loolu wax ci enquête gendarmerie ba mu ne moom benn fan la fa def. Bii yoon nag bi mu defee déclaration dane bi mu ko njëkkee violé, bi mu demee village wax ak ay xaritam sax, ñu ne ko lii waroo ko woon a muñaale lu yàgg nii. Léegi moom fasaase nga ko waroon na dénoncer, loolu lañ ko wax. Mu ne ma toog fa lu mat 5 weer ba juróom benn.